Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen di leen jaajëfal. Tey sàkku képp koo xam ne abonné guloo ci chaîne bi nga abonné, dal di cliquer li nga xamante ne mooy cloche notification bi ngir bépp vidéo bi fu wàcc nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Daleen ak jàmm Sen Sport 221. Dañu koy doore ak li nga xamante ni mooy finalu Coupe du Sénégal bi nga xamante ni Casa Sports dal dina ci qualifié tey jii gannaaw bi mu dooree AJEL bu Rufisque. Kii di xibaar bi leen nañu ne jamono bi final bi mu ngi war a dox entre Étoile Lusitana ak Casa Sports. Loolu mooy finalu Coupe du Sénégal. Kon li nga xamante ne moom la ñuy wax dabul mu ngi xeeñ ñi nga xamante ñoo di Casa Sports, maanaam ñu doublé amal li nga xamante ne mooy ñaari coupe yoo xam ne dinañu ko wàccaale wala ñaari trophée ci benn saison, ndax Casa Sports bu yàggul dara ñoo gagné li nga xamante ne mooy championnat bi di Ligue 1. Kon nag bu dee gagné nañu li nga xamante ne mooy Coupe du Sénégal boobu, dina nekk loo xamante ni dina bokk ci saison yi nga xam ne dañu koy fàttaliku. Waaye final bi du yomb benn yoon, ndax li leen fi indi moo fi indi Étoile Lusitana. Kon ñu jàpp ne xëy na final bu métti lay doon entre ñaari club yi lee. Gannaaw loolu nag, ci transfert la ñuy wax. Ki nga xamante ne mooy Dani Alves, kii di xibaar biral nañu ne dina génn club boobu di FC Barcelone gannaaw 7 weer yi nga xamante ne am na ko fa. Fin juin bi ci la contrat boobu war a jeex. Kii di xibaar nag biral nañu ne moom mu ngi doon sàkku ci ñi nga xamante ñoo dirigeant Barcelone ngir ñu yokk li nga xamante ne mooy contrat bi, donte ne ab diir bu gàtt sax lay doon, ngir mu mën a préparé wu ngir dem ci Coupe du monde boobule. Waaye bi mu ubbee waxtaan boobule, dañ ko mujjee gàntal, xamal ko ne carrément loolu mënu nekk. Moo tax kii di Alves day dal di takki ay bagaasam, dal di dem feneen. Voilà li nga xamante ne moom la kii di xibaar biral, Fabrizio Romano moo ko dal di xamle, mooy bi mu ubbee waxtaan boobu entre moom ak ñii di Barcelone ngir ñu yokk contrat ba, dañ ko dal di gàntal. Looloo tax kon kii di Alves foog mu changer club, dem feneen, ndax contrat boobu mu amoon ak Barcelone déjà jeex na, ndax ci fin juin bi la ci la contrat boobu war a jeex. AC Milan tey ji dal dinañu complété ñaar joueurs yoo xamante ni dégg nga complété nañ seen signature. Bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Junior Messias bi nga xamante ni moom ñii di Crotone ñoo leen ko dal di jaay. Kon ñoom Crotone dañ leen ko abaloon, waaye ñu mujjee leen ko jaay njëg bu toll ci 4,5 millions d'euros. Kay di xibaar bi doon nañu ne signature boobu moom daal dinay officiel. Beneen boo xamante ne complète nañ ko mooy Alessandro Florenzi. Alessandro Florenzi moom itam, kii di xibaar biral nañu ne AS Roma jaay nañu ko ñii di AC Milan ci njëg bu toll ci 2,7 millions d'euros. AS Monaco ñoom jamono bi li nga xamante ni moom la ñuy fexe mooy signé défenseur Tottenham bi nga xamante ni dégg nga mooy Davinson Sanchez. Kayiti xibaar loolu la ñu biral, muy AS Monaco ñu ngi dox ci transfert boobu ngir xool naka la ñuy def ba signé ki nga xamante ne mooy Sanchez bile di ab Colombien. Ñi nga xamante ñoo di FC Barcelone dinañu def li nga xamante ni mooy seen ñaareelu offre boo xam ne dinañ ko tegal Bayern Munich ngir war a mën a jot Lewandowski. Kii di xibaar biral nañu ne seen offre bu njëkk ba mu ngi tolloon ci 32 millions d'euros, te ñi nga xamante ne ñoo di Bayern dañ ko rejeté woon. Kii di xibaar nag li ñu biral mooy dinañu demal ak benn offre boo xam ne dina toll ci 40 millions d'euros, te ñu njort ni boobu ñii di waa Bayern dinañu ko accepté, su ko defee ñu mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Tottenham dañu am lu toll ci 8 joueurs yoo xamante ne takkal nañu seen bagage ngir jaay leen. Kii di xibaar biroon nañu ne ci joueurs yooyu nag bokk na ci ki nga xamante ne mooy Lo Celso bi nga xamante ne ñii di Villarreal ñu ngi ko topp bëgg ko signé, waaye ki nga xamante ne mooy Emerson ak ki nga xamante ne mooy Ndombele, Steven Bergwijn ak ki nga xamante ni dégg nga mooy Sergio Reguilon. Ñii bokk nañ ci 8 joueurs yooyu nga xamante ne Tottenham pare nañu ngir jaay leen bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Numéro 8 FC Barcelone bi, ki nga xamante ne mooy Pedri moo koy sol bu nga xamante ne Alves dem na. Xam nga Alves moo koy sol ci jamono bi, waaye li kayiti xibaar yi biral mooy kii di Pedri day changer numéro, jógee ci 16 dal di wàcc ci numéro 8. Ba tey ci Barcelone googu, ki nga xamante ne mooy Memphis Depay moom dafa dal di wóolu ne day des foofu la ci FC Barcelone. Jamono bi li muy xaar moo ñu dal di prolonger li nga xamante ne mooy contrat, mais waxi dem moom waxatu ko, ndax fi mu ne ni moo am na lu ko wóolu ci ne day des ak club boobu di FC Barcelone. Moo tax waxi prolonger lay wax ak ñii di waa Barcelone bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, loolu fi gënoon a fees ci li nga xamante ni mooy tënkub xibaar. Comme ni leen ko waxee rek, képp koo xam ne abonné guloo nga dal di abonné, cliquer li nga xamante ni mooy cloche notification bi ngir lépp la fi ruus ci xibaar nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Continue leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.